Nara ginnaaw kàddu yooyu mu jàllale léegi di wax fi liggéey bi toll ci jataay bi, ñu fas yéene cee toftal itam aw waxtaan woo xam ne mi ngi doon Matlabul Fawzayni xiraatan fi madinati al insaani al kaamil inda Cheikh al Xadim al xidma wa ishkaliyatu dawla. Thème boobu nag moom la Cheikh Moustapha Diop Al Koki fas yéene dikk ak ñun, muy thème bu ama am solo boo xam ne baat yi rek bu nekk boo ci jël bu nekk dangay day am lu muy junj, lu muy yee, loo xam ne bariwaan na boroom xam-xam yi defoon nañ ci yitte wala yitte woo nañ ko bopp. Ay boroom xam-xam yu bari jéemoon nañoo théorie lan mooy almadinatul fadila. Léegi nag Cheikh Mouhamadou Moustapha Diop Koki daam lu mu ci dugalaat mooy al insanul kaamil. Kuy liir al umda da nga gis na mu ko waxee ak na mu ko firee ak exemple yam ca joxe, am yum ca istinbaati ca mawaahibu naafi. Nga xam ne loolu li may wax ni bay na xaw sëy ni suñu borom ba muy wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko, wax ci moom lu bëree bëri ba tey tuddul tur wa. Sëñ Tuubaa ma nga xam ne dafa dégg alquranul karim, muy jël mawaahibu taalif ko ba pare tudd ci jaarul ca tur wa direct. Te xam ngeen ne arab yi ñoom loolu amuñu woon aada woowuñu woon di dàkkentali kilifa. Comme man am na sama benn waay ma ci waxtaan, ma ne ko arab yi ñun ñoo leen ëpp ay teggin, ndax ñun da ngay gis koo xam ne xamoo ko sax, boo ko nuyoo ne ko sëñ bi danga def ngeen jàmm sant te doo tudd ci aw turam, rawatina kilifa. Ku toll yoon bi sallallahu alayhi wasallam ñu di ko jollu mbeer di ko woote ba alxuraan addu ci di leen ko aaye, loolu moom xaw naa xorom. Sëñ Tuubaa ma nga xam ne léppam day jàngale, mu taalif ay bayit mawaahibu naafi' ba pare tuddul tur wa direct, boo wax ne lahu usiru bisa sanaa'i. Lahu sëñ Moustapha nag day faral di wax ne ñaare ñun boo joxoñee au lieu ñu xool fa nga joxoñ, waaye yow la ñuy xool faf. Kon maa ngi guddal lool te xam ngeen ne waxtu wi niñ ko programmé woon xaw naa am ak kii, xaw naa am ak sooxe. Kon dañuy teewlu rek Cheikh Moustapha mu dikkal ñu ci thème bi incha allah. Thème bi nag jéemuma cee firi dara, dama bëgg bu sëñ bi ñëwee ñun ñëpp ñu déggandoo ko incha allah. Kon bismillah, ñu ngi sàkku ci ñëpp ñu teewlu bu baax, ñaan suñu borom defal ko fasaaxa, defal ñu tawféexi lépp lu ñu fi wax rek ñu fas yéene ko jariñoo incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Allahu wahaabu yaa rasaaqu yaa maliki liftah wahab liya warsuqni bi kunil aana tayqi azil ajilan bil bishi ma maradin xataa uqima li diinillahi arkana yasir ruju'i li tuuba waxmini waqini adal wara watutib li sama iskana laka sama wal aradi wal hawaau bila musharikin liyarud man shirkuhu bana ajib wa salli bi taslimin ala sanadi muhammadin wa tabli faiqam dana subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa alhamdulillahi. Amin. Kon ñu ñëw ñu noonu ci sun Fawzeyni ji nag, Matlabul Fawzeyni, xam naa sax tënkee doon waxtu wi kii na lool, xocc na. Matlabul Fawzeyni dañ koo bëgg a jàngat ci ne mooy dëkkub al insaanu kaamil ni ko Sëñ Tuubaa jàppee, ñu di ko jàngate ci xidma ak état bi nga xam ne mooy almadinatul fadila. Maanaam tey kat su réew moo xam ne ñu fa dëkk duñ tooñ te duñ tooñante, te duñ tooñ te ku leen tooñ ñu jégal ko. Booba Madina moom la Sëñ Tuubaa di wax ci Matlabul Fawzeyni. Xam naa ni may bindee nga xam ne moom day xat lool, Day xat. Xam naa su ma làkkee arab yi tuuti wane ma ko defe woon ca muhaadara ba te am ku ko jëloon njëriñoo ko ci ab mémoire am doctoral xawma ca Maroc. Ba ne baadi zi bat in nuridu an natataraqa fi hadihi alqiraa altaamuliya ila nasariyati dawla fi lfikri alxadimi manzuran ilayha ka nitaajin tabiiyin li mansumati alxidma alfikraniya wa hiya mashruun tamuux. Maanaam li leen soxla fii mooy qiraa taamuliya la, dañuy jàngat Fawzayni di ko settantal jëmi ko ci nag théorie boo xam ne état lay théoriser, état bi nag du état adduna bi matière bi, waaye état bu kon ruu la ci xalaatu Sëñ Tuubaa. Xoolee ko ne kat résultat la war a doon ci xidma. Kon moom lu am solo la. Xam naa gaa yi kon Assane Ndour ñoom, xam naa gaa yooyu ñoom Sam, xam naa ñoom buñ ci yëngoo mën nañ ci indi dara. Gaa yi def mémoire yi buñ ci duggoon. Amoon na xale bu ma ko laajoon ne da ci def mémoire, waaye ay at la diggatuma ci moom dara. Kon xidma moom leer na, wax nañ ko waxati ko, waaye xidma ak Matlabul Fawzayni ñooy taxaw, mën nañoo lëkkaloo ci tabax théorie bi ka itaarin dialectique in li nasaxil maarifi bi. Loolu moom leen la. Xidma xamoon nañ ne mooy la Sëñ Tuubaa bind wala mu appliqué ko wala mu yar ca gaayam bi. Foofu lu am solo la. Foofu buñ bëggee natt ba xam murid gi mi ngi demam day arrière day doxam doxut, foofu lañ koy natt. Sëñ Tuubaa lim bindoon ne nii laa bëggee, ndax ña nga ca, wala Sëñ Tuubaa lam appliqué woon ndax ña nga ca, ndax lam yaroon nga gaayam ya ndax ña nga ca. Buñ ca nekkee xam nañ ko, bu ci ne ko xam nañ ko. Foofu neewaan naa am na njëriñ fii de. Saa bu la sëñ bi bind lim bind ak lim appliqué bu ñu amee ak woroo nag bu te wuute woroo ñaar yu bokk ba noppi mel ne daa wuute te wuute wut, ci kaw gi rek la wuute. Kon wala bokk kon nooy def kon yow da ngay bàyyi li mu appliqué jël lim bind ak lim yar gaa yi. Ñee naa ñaar yooyu ñoom duñu wuute, ñoom duñu waroo, leer na. Kon ku bëgg jàngat Sëñ Tuubaa tigi kon da ngay jël lim bind ak lim yar gaa yi. Loolu moom benn la, ba théorie la bay di pratique. Waaye noonu suñu jamono jii day mel ne lim tatbiq la ñuy gën a waxtaane, lim appliqué. Nangu naa kay ñu waxtaane lim appliqué. Waaw, soxna sun maam ji waay soxna Awa Jóob bi koy indi sëñ bi tout tànk la, xale si ñëwoon nii rek mooy toll sëñ bi ndax baayam na ko waxee rek doom ja daa nelaw muy bëgg a salit ab tawam ba ñëw sëñ bi ne ko man day tuuti kon ma sax weddi, waaw génn ci diini ji lu tax mu ne ko daal sama doom ji nelaw. Sëñ bi ne ko ñu fa ne, mu ne ko ñaara fa ne góor jigéen, mu ne ko andil ma jigéen ja, ndekete góor ga moom day dem. Sëñ bi nag xam naa bëgg nag mu bëgg sëñ bi di ko bàyyi mu ne ci biir néeg bi, nga xam ne jigéen ñi sax buñ dee yónnee super bi jëm ci sëñ bi su maam Awa moom lañ koy jox.
Maam Awa nee na super bi fa lay yendu, sëñ bi du ko laal. Bu demee su ngoonee sëñ bi jox ko ko mu yóbbu, bu yóbboo soxna yi daal ne ndab li jógee ca ku baax ka ñëw na, ñëpp daal di ñëw ñu leen di compal den defal. Sëñ Thierno Gelongal nee na ma baayam sëñ Omar nee na nekk na ak sëñ Tuubaa ci jumaa ji 2 at, musu koo gis mu sëqat, musu koo gis mu ñandu, musu koo gis mu nelaw, musu koo gis mu tëdd, musu koo gis mu lekk, musu koo gis mu naan, te ñoo bokk benn néeg. Ah aywa, loolu kay sëñ bi kay nañ ko waxtaanee ba xam, def ko ba xam, def ko ba xam nga loolu moom ku ne xam ne moom kenn du ko def. Waaw, loolu moom Yàlla moom. Kon nag waxtaane yooyu moom day mel ne kon ñu koy waxtaane dañoo bëgg a gërëmal nit ñi rek, waaye loolu moom sun njëriñ bariwu ci de. Waaw, kooku exception la. Waaw, exception moom kenn du tabax ab régal ci exception wala xanaa de ab régal loo bëgg ñëpp def ko nga jël exception tëral ko, loolu kon mooy kon bu leen ko def kon. Waaw, ma ne kon nusuus yooyu, texte yooyu presque na ko yóbbu ci lu may wax man sumatul biniya, structure biniya mooy da ngay boole lépp mu nekk wenn say, nga xam ne soo jàngat lépp ngay jàngata doo, waaye doo ko ber, doo ber ban matt gee ca matt gee, déet, da ngay boole matt yëpp muy aw say, ci ngay déggee dëgg-dëgg mbir mi lu mu wëndoo. Ma ne nag loola ñu conceptualiser ko, concept boo xam ne day dëpp cosaan la ba noppi di ko yëngal daal, taswiir nu ko waxatee révolutionnaire ko, nga xam ne dana tax nit ñi mën koo dund dundin wu am solo. Waaw, foofu moom waxoon naa fa ay wax nangam. Waxoon naa ci ne nassa tabaqa rabba, nassa day am flèche bu jóge ci kaw jëm ci suuf ci tabaxa, tabaxa am flèche bu jëm ci suuf jëm ci kaw, nga xam ne nas kon mooy yilif li ñuy appliqué texte bi. Léegi nassa rabba, texte bi am flèche bu jóge ci kaw jëm ci rabba mooy yar bi, rabba am flèche bu jóge ci suuf jëm ci texte mooy moom texte bi lay déglu. Tabaqa ak rabba ñaari flèche la yoo xam ne dañuy càkkarloo, nga xam ne kon loolu kon li muy firi kon mooy dialectique lay doon. Sëñ bi li mu appliqué danga ko fekk ca ñam yar, ñim yar li mu leen yare danga ko fekk ci lim appliqué, waaye foofu dafa xat. Waaw, xam naa maa ngi ci wax naan niqaatul irtikaas fi zawaya tushiru ila murtakasaatil ansaq wa siham al mutawasiya tushiru ila jadaliya bayna al ansaq wa sahmaani al mutaqaabilaani yushiraani ila al jadaliya al ihaaliya bayna al ansaq wa ma nuqta addairiya fi qalbi al musallas tushiru ila al biniya kamansumatin jadaliya lil ansaq. Loolu mooy xidma. Kon day mel ne xidma soo bëggoon a xam Sëñ Tuubaa nan la gisee lislaam, nan la ko dundee, nan la ko théorisé, nan nangam nangam, da ngay dem ci lu bind, li mu appliqué, li mu yar gaa yi, def ko nag wenn say, doo ko ber, doo ber benn ba moom jël li bind képp bu tax nga am li nga bëgg, li mu appliqué képp tax nga am li nga bëgg, li mu yar it gaa yi tax nga am li nga bëgg. Loolu lépp nag soo ko boolee loola mooy al xidma. Kon xidma kon noonu foofu ñu jógee xidma boo ko bëggoon a yaxal danga naan mooy majmuatul mafahim wal utur allati xawla biha cheikh xaw diin islami bi maani al ontologie wal Ilax maanaam da ngay xam ne kon daal sëñ bi mooy sayu concept yi nga xam ne, concept yi nga xam ne ci la sëñ Tuubaa wane ay xalaatam ci lislaam. Concept mooy ëpp tënk, ëpp tënk. Concept mooy tënk, ëpp tënk, ëpp tënk bu sëñ Tuubaa tënk. Bu ne ashukuru tënk la, bu ne alxuriya tënk la, lu baree bari lay wax, waaye benn baat la tudd. Waaw, man ne nag xidma nga xam ne ka kalimatin yanbu'iya, kalima la boo xam ne baat la boo xam ne ab màndalukaay la, wala ka mafhumin tahdidi, maanaam concept la boo xam ne day définir mbir, mu ne su ko bàyyi noonu. Foofu moom maa ngi koy wax ca xidma jëf ak liggéey. Misaal tey sunu coono yi ñu sonn tey jëmb ak tey ak nangam subaak, xam nga du liggéey, maanaam léegi jëf la. Dañuy wane sunu pastéef, sunu pas-pas ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak sëñ Bamba. Moo tax ñuy sonn coono bii nga xam ne coono bi du neen, bu doon dafa neen sax it baax na. Yow daal wane nga sa pas-pas rek bu baax ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon kooku kon jëf lay doon booy xidma, waaye du doon liggéey alaama. Waaw, taklif misaal, ñu misaale taklif ca fiq. Bu dee nag min xaysu huwa fi'lun jadd ru'yatun lil alam, bu dee dañ ci jublu ne jëf la ju am solo yoo xam ne vision du monde la, kenn du ko firi ci wolof togg liggéey. Moo ne kon de xanaa kon mën nañ ko def togg liggéey, waaye déet, togg jëf lañ koy firee. Mag ñi jàmbar lañ. Boo xoolee feedback bi ci traduction bi da ngay gis ne mooy at taklifu bil ibada al xaq lillah aw bi taklif bi xidma. Kon mooy kat mag ñi dañu la ah Yàlla day dalaa jëflu. Moo tax nga dégg sëñ Fallu naan liggéey bi day mooy julli julli julli, maanaam lii fi indi mooy julli, loolu mooy xidma. Liggéey bi nag firi wut ne kat nga tëjul seen néeg di julli rek, ndax boo lekkut kon ndax kon waxtu way ñëw da nga ci mën a julli. Kon daa wax ne liggéey boo liggéeyee lu leew jëfandikoo ko cër yi sawar mën a joxe. Waaw, maa yuqiimu sulba wala maa waaw, nga xam ni kon loolu lañ ci jublu. Kon Madinatul Fawzayni mooy lan? Mooy Tuuba. Mun nag boo joxee ñee ñu for di la xool, sëñ bi dane Tuuba, baat bi rek dara la. Lu tax mu jël Tuuba waay? Fekk ko woon te ci aaday maamam yi ñuy tudde Tuuba. Tudd ama tudde woon na Daaru Salaam, fii muy andi fi Tuuba. Tuuba ji mooy kon dëkk lay doon bu neex boo xam ne wa axiru da'waahum an alhamdulillahi rabbil alamin, dëkk cantaakoon yi lay doon. Dëkk la boo xam ne mooy Yàlla du fa xew. Dëkk la boo xam ne laa tasma'u fiha lu ci toppati ah laaxiya la de sootul xaasiya laaxiya doo fa dégg am mbebbent. Kon Tuubaa googu kon sëñ bi ah ñu ko suñ ko foofu moom dana neex di mu ne waaw foofu moom day neex ndax maanaam kenn du fa dégg mbebbent sax du fa am. Buñ doon kafit dañuy kaf ci dëgg. Mu ne kon loolu kat Bi wasfiha an namusujul misaali li madinatil insaan al kaamil. Maanaam léegi réew la moo xam ni idéal la ci dëkkub nit ku mat sëkk ki xalifatulaay fi ardi. Dëkk boobu nga xam ne su fa nekkee moom ak i moroom, dëkk ba daal di sosu. Bàyyi xel bin ya ba bin ya moom ak i moroom ñoo fay nekk daal di tabax dëkk bu mel noonu. Ci naan fi taxati nihaayi lii bu looxi laa nihaayi. Ñi dëkk ci dëkk booba buñ dee xool ñam wi duñ ko xoole neex naqari, dañ koy xoole lu mën a dëgëral seen ndigg bañ mën a jooxe xidma bi ñu war a def ci kaw suuf. Sëñ Xaadim Njaay xakim la dane ma aw ñam soo ko bëggee jëfandikoo bul xool njëlbéen nga, bul xool mujj ga, kon doo ko mën a jëfandikoo, danga koy jàppee ne teraangay su borom la. Kon mooy koo xam ne dangaa fanaa u ba fàtte lekk gi, mu ne bul fàtte lekk gi, soo fàttee lekk gi boo yeexee kon jëmm ji du man liñ ko fi def loo. Mu ne kon ala min waali jaalil adduniya matti lil axira axasumi du yow sadi lil jaan. Adduna li fi rafet, li fi baax, li fi nangam, su borom jox nañu ko, mën nañ koo def war waay. Xam nga oto bi lu mu mel bu doon oto bu or la it, gis naa ca Imarat seen buur ba Ali na yaan xam ma nan wutoon na oto lan or, oto xaalis. Bi nga wutee ba noppi moom boo ko indee ci garage bi xanaa doo ko dugal sa néeg xanaa de wala kon war waaye dong lay doon. Dam jan yete jasadu fii alamu laa nihaayi fi nihaayi. Boo tiimee ñam wi fas ci Yàlla dama koy jëfandikoo ngir jaamu la. Fi mu toll li gën a noppale mooy nga ne man day fi mu toll nii ku muy dégg rek man nga ne ah fas naa lu may lekkati, lu may naanati, mu nekk ndimbal ci jaamu Yàlla. Soo xasee wax loolu nga xam ne danga koo fas, lépp looy lekkati jërutul sax nga di tudd pas-pas ba, ndax Sëñ Tuubaa nee na pas-pas kenn du ko tudd niya, loolu bi daala doo ko tudd. Ginnaaw xas nga ko fas tey ba addunay tukki, loo fi lekkati mbaa nga naanati ko ibaada lay doon di xidma. Foofu sew sew la bu am solo. Ma ne kon fii sayruratin tarqa ila ilxaa'i sunaiya atamma bayna alaalami mayni, day dem sax ba mujj for alaxira ak adduna duutu am fi yow benn len na am, dualisme bi duutu amati, len na am. Sama bàyyi mi ngi naan daa amoon kuñ doon diw sàngam muñ doon waxal ci ab xale ngir may ko ko, muy sëtub Sëñ Mbàkke Madina, moom jigéen ji di ko wax seblaat nag, nee na seblaat naan ah waaw, ñu wax ci mu ne ah Sëñ Mbàkke Madina mii nga xam ne mi ngi ci barsàq gii te balaa ëllëg ma fekki ko. Loolu ci mujjug seblaat la. Waaye moo tax ne ma ne Sëñ Seex bu mbali la àndoon ko dégg nga li si wax nga xam ne day mel ne moom benn kiiraay su woyof moo dox digganteem ak barsàq. Waaw, tarqaa ila ilqaa'i thunaa'i tamma bayna al-aalamayni ka binyatin waahida, structure benn tabax la, bu buntu yaa bare rek waaye benn tabax la. Waaw, li ab bangaadin mutasha'iba, kër la goo xam ne daa am ay néeg ak lu ne, waaye foofu nekk yaa ngi ci kër gi. Kon alaxira day mel ne mooy nee ba nga ne ci ëtt bi ci àdduna, waaye yaa ngi ci biir kër gi. Ba Léegi nag la Matlabul Fawzayni làkkub Tuuba nan la ko mag ña làkkee woon, nan lañ ko théorisé woon, dana la wan ni mag ñi xame woon dëgg te mooy aarifina billaahi nag laa wax te Sëñ Tuuba jublu ci projet boobu muy wax Matlabul Fawzayni Tuuba mu ci jublu. Cheikh Fall waxam ja moom moo xam dëgg-dëgg li sëñ bi jublu ci làkkub Tuuba. Mu ne ah sëñ bi de dafa baax rek, waaye xam ne ne ab lakk la koy ruur ca biir ñag bale juddoo. Oh Cheikh Fall day wax ne kat ah maanaam sëñ bi idéaliste la, lii mu bëgg nii nu muy amee. Tuuba lakk bi ci boom lay róor Tuuba, ci Tuuba lay juddoo. Kon léegi fan la Tuuba di dem ba set wicc? Oh Cheikh Fall li mu wax rëy na de. Ma ne mooy kon inna muhawalata tajsiidi binaa in suuriyin huwa ma sa yuaddi xiina nara suuratan waaqiciya bi aynin misaaliya ila mufaaraqatin alima qad tuxdisu sharqan huwa ma nusammihi marxalatan sayuriyatin uxra dimna mansumati aljadaliyati al-aama lil fikri al-mu'aas tawlifa fa tawlifa kullu waahidin taxmilu sibaat al-jusuuri wa bashurat athamara. Maanaam Tuubaa jëmmale nii Tuubaa ay kër la tabax xeer nangam, sëñ bi bëgg koo xoolee Tuubaa àjjana. Loolu faaw mu am paradoxe. Paradoxe mooy nga ne woon kat nga bëgg a tagg as ab xiig ab jànq, daal ne jànq bi de daa mel ne toq, fekk ne da nga koo jëlee ci arab kal maha maha bët yi day rëy, kéwal la dox ga gudd. Soo ko waxee sénégalais ne ko yow day anti kal maha, mu ne lu muy firi, nga ne ko dangaa mel ne toq, mu ne la kon yow de dama saaga. Te fekk ne déet saaga wu ko de, da koo taggee ci arab, te arab ak wolof bokkuñu. Loolu mooy paradoxe. Waaw, loolu kon day indi kon ne kat dana am ab xar-xar ca mbir ma beru, xam ne loolu mooy kon sayrura boo xamante ne day dem ca kanam, waaye étape bu nekk dana yor melokaanu lenn ci melokaanu étape bi ko jiitu woon, ba noppi nag am melokaan wu étape boobu amul. Ay 70 rek, 80 rek Touba diggante sàq ma ak sëñ soin bu kenn daaw ko yónni gone timis, booba day mel ne fu sori la. Tey jii gis nga ni mel. Waaye nag booba ay nit ñu sell fi newoon, booba am ay néegi ñax, ay seng, ay budaaj seng, ba noppi am ay nit ñu sell. Tey nag tey ñu am ay étage kër yu baax, waaye amuñu nit ñu baax. Gis nga de paradoxe bi am. Am nañ ay kër yu baax, waaye amuñu ay nit yu baax. Si Abdou Khadir dafa am ñu ko tabaxaloon ab terrasse, mu ñëw di ko xool, di xool tabax bi daal ci mbooloo mu tabax ab néeg ba mu të sawara, te seen jëmm yi taw sawara. Gis nga fi muy xoole ak noonu fi ñuy xoole, dañuy jàpp ne ah tabax bi xanaa jëkk na moom xool loolu. Tabax bi ñu tabax ba nga xam ne boo fi sànni woon ab jum amul lu mu lakk, te ñi ko tabax ñoom ab jum mën leen a lakk, te mooy jum sawara ëllëg. Kon léegi sëñ Abdou Khadir moom mi ngi doon xool Matlabul Fawzayni, néeg bu ñu fi tabax bu nekk daa war a nekk néeg boo xam ne day të sawara, ña ko tabax të sawara.
Yaakaar naa jamono moom fàtte na loolu, fàtte na ne kat Sëñ Abdou Xaadir li mu doon wax Matlabul Fawzayni la wax, Madinatul Insaan al kaamil. Léegi nag su ma bëggee jàngat xasida gi, ma tuddi ko al binaaul maarifi li Matlabul Fawzayni al qasida. Ma ne fii taamulina ma al qasida nuxaawilu lamma shamli al abaat al mutashaiba lil utruha al xadimiya al mabthuutha fi sanaaya al kalimaat xat maayil al mafahim dimna ansaaqi al xidma xat maayil an nazariya wa dalika ka itaari nihaajin tamuux. Su ma dee jàngat xasida gi, baat yi day soppiku ci man ay concept, ay tënk dem na am xidma nag ci biir système xidma ak théorie ba nga xam ne loolu méthodologie laa ci jublu, am méthode la. Sëñ bi ci fii man sumatihi al maarifiya yastaxdimu du'a ka itaarin falsafiyin yu'ti al awlawiya. Falsafiyin déedéet, wala irfaniyin kon ngay wax, irfaniyin yu'ti al awlawiya lil wujudi lahuti ala nasuti. Sëñ Tuubaa ci ay mbindam day jëfandikoo ñaan, jublu ci nekkat am naa ciment, am naa pakk, am ciment, am maçon, am lu ma ko fayee ba noppi naan Yàlla may ma juma. Kon moom léegi dafa gis ne teewlu Yàlla ya su borom bu yooyu yëpp teewee, su ko neexee li nga bëgg du am. Kon léegi joxtil awlawiya lil wujudi lahuti ala naasuti. Asuti mooy madda, wa huwa maa sa yatabalwaru fi mafhumil xaadim. Loolu dana feeñ ci xaadim. Xaadim mooy lan? Tamashurul maxduum fi dunya al waaqi al mutaayyan al marmuusu bi sarair inda ahli hadafat. Maanaam xaadim mooy ki nga xam ne day feeñal sallallahu taala alayhi wa sallam ci dundu yonent bi, te ci dundu sunnaam. Wala nga ne sax moom mooy nafyu shuhudi siwa ci tabalwaraati wujudi allah taayun wa taayun. Maanaam mooy nga teewlu Yàlla ba fàtte lu dul moom. Loo gis Yàlla la, loo gis xikmatuhul xikmatul baari yi nga cay gis. Waxuma loo gis Yàlla de. Fa kullu man raa siwallaahi al ahad fi ay shay'in fa huwa murtadun jahad. Loo gis lu dul xikma bi Yàlla ba, yow kon dangaa weddi Yàlla. Ma ne loolu wanaa ni bihi wanaa ni bi dalika nafiya ta'siri fi l kasiri wal qalil fi l mawjudaati kulliha ila bi tadbirihi subhanahu wa taala. Maanaam loolu mooy da ngay dàq jeexital ci lu bari, ci lu néew, ci yi am yépp, lu may ne sun boroom moo ko dogal, moo ko def. May loolu mooy almuanwanu bi tarki tadbiri inda ahli, bàyyi pexe, xam ne lu am Yàlla. Kon dara amut, amoo awma matière bi amut, li am mooy Yàlla. Léegi nag ma ne wa hakaza nara siixata du'a fi munxaniyatin muwaasiya. Lu xoromu la wajaxal albina, wajaxal yu bari yi, wajaxal albina. Ma ne albina da ngay dem ca albin yow yii nii, demal ci ñoom nga xam ba xam nga xam ne ay ab kii Yàlla ab aw say la. Loolu la ñuy wax bina. Waccaal bina iya sëñ bi ne almujtama. Ma ne kon société bi lay wax, dawla bi lay wax, état bi nan la bëgg mu mel. Bina aafiyatin, tabaxob jàmm, lu muy jur xuyuur safiya, yiw yu sell yu amut am nax. Xam nga dégg nga ca mooy bu naan xat fakka kabla xat ba sa fadla fa dur wala wana fu jay. Maanaam léegi gaz beeg pétrole bi ñëw na, waaye ay waay Yàlla nay nekk xuyur safiya. Kooku ci nit ki la, nit ka bu dee insaanu kaamil moo dëkkee Tuubaa, incha allah loola xuyur safiya la jëm, yiw yu sell yoo xam ne ay leer lay jur ci ñi koy jëfandikoo. Waccaxalil binaa ba tey ma ngay wax waccaxal binaa iya, ma ne mooy mujtama bi, dawla bi, binaa ilmin na société bi di société bu jàng, état bi di état bu xam-xam ak jëfi sunna. Sunna mooy li ku ne la ko wér ci ne salaay salama wax la, jëf la, wala da koo saxal, loola mooy sunna. Xilm mu ne waaw, bu su dee da ngaa jàng sunna, boo gisee kuy julli yëkkati loxo ya kee wàcce ko, nga ne lépp sunna la. Nga gis kuy julli tàmbalee a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim, nga ne kooku sunna la. Nga gis ku tàmbalee bismillahi rahmaani rahiim, nga ne sunna la. Nga gis ku tàmbalee alhamdulillahi rabbil aalamiin, nga ne sunna la. Kon da nga mën a julli ci ginnaaw. Xilm, tolérance. Sëñ bi nee na bu dee réew moomu, dëkk boobu dëkkub xam-xam la, dëkkub jëfi sunna la, danañ am tolérance, ndax lu waay def da nga xam fa nga ko teg. Ko ci xalil binaa ñu ne ko ah, mu ne al mujtama ad dawla binaa al ihtidaa, na nga def société boobu, état boobu, réew moomu, dëkk boobu, mu ne mu nekk dëkkub gindiku, kuréer boo fa ñëwee gindiku. Ay waaye bu ñu defoon ci jumaa ju mag ji, ëttam yu yaatu yooyu, ñu def fa ay siège, nga ne ñaan kursi yu tasawuf, kursi yu tawxiid, kursi yu nangam, borom xam-xam ya toog fa, kursi yu fiq toog fa di ubbee di jàngale xam-xam ya. Kon dana neex de, binaawul ihtidaa la wax de. Jumaa ji nekk centre boo xam ne day gindi, day gindee. Assalaama lan lay résultat bu mu lay jox mooy mucc. Assilm salaama mooy sécurité. Ñooñu ay nit ñu baax lañu doon, ñoo xam ne duñ tooñ kenn te ko koy tooñ jégal ko. Mu ne kon waxaatal binaa bi wasfihi misaaliyan it Yàlla de lii moom dëgg Yàlla kañ lay am tabax bi wene wa yartaddu ila namusajil ibrahimi mansuuj ala min wal al mustafawi. Foofu da ngay seetlu Sëñ Tuubaa daa dellu ci sunu maam Ibrahima jaare ko ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Dégg nga ma ngay wax ca buntu xasida ga ci làmmiñu Sayyidina Ibrahima alayhi salaam naan rabbi jaal haada al balada aminan, nay société réewum dëkkub sécurité, wajunub nii wa baniya an na'budal asnaam. Ay waay Yàlla na nga ñu musal maag sama njaboot gi ñuy jaamu ay xërëm. Xërëm yi ma ne ah mooy almadiyaat alxaajiya yi ba andil xaqaaqil imaniya, tabax yi, kër yi, nangam yi, boo ci nekkee mbubb yi day mujj far dootoo xoolati lu génn loola. Rabbi innahunna adlalna kasiran min annaas. Yàlla day matière réeral nañu bari de ci nit ñi. Ah kon de Yàlla kon na nga ñu musal ci kiray yi. Fa man tabi'ani nag fa innahu minni, ku ma topp ci lii ma sans projet bii ci man la bokk. Ko kon nuñ waa faydu kon nañ jéem a bokk ci projet sëñ bi. Amal mbubbum ma gën a rafet te dagana sol, nga sol ko colug cant Yàlla. Cheikh Abdul Hasan Saasiri yi daa am rakkam ju yóbbante ku jëm ca moom, mu yóbbante ko xaddiya, mu ñëw ci kër gi, kër gi fees dell, jigéen ñeeg nangam yëngu bi. Mu taseeg sëñ ba muy dem, mu ne fu mu jëm, ñu ne ko daa jëm ci kër buur. Mu ne ah, sëñ buy dem ci kër buur. Mu ñëw xaar ko mu ñëw. Bi ñu nuyoo mu ne ko yow de Cheikh Abdul Hasan Saasiri ne ko yow de man de sama mbubb mi day wax ne bul ma jox, yow sa mbubb mi danaan jox ma. Dégg nga de ak tasahud yoo xam ne teguwul ci irfaan.
Daal ne ko, mu ne ko addi ji de saraka jaal ko jox. Mu ne ko ma nga fa rek di topp àdduna di ko dàq te mënu koo jot. Waaye ne ah sëñ bi ak colam géeg këram yu baax yi mos ak kee mos ci la muy dund. Mu ne ko man àdduna de na day dama ko teg ci sama bitti loxo. Kon kee moom di ko dàq moom daa bëgg su ko jàppee téye ko. Mu ne ko nag fa man asaani fa innaka xafuru rahim. Dégg nga la maam Cheikh Fall doon xalaat, sëñ bi wax na ko moom. Képp koo xam ne dangaa dëkk ci dëkk bi nag ba noppi di dëkk fi mooy Yàlla, ah Yàlla kooku moom sa mbir la, waaye day xafuurun suturaal ko, rahim sa xewal ëllëg gi du jeex, kon boole ko ci. Ma ne kon ci loolu wa huwa bi dalika yataxaqaqu in taala inna alladina amanu wa amilu salihati tuba lahum wa husnu maab. Ma ne kon amanu tajaawusil aalamil maddiyi muxta bi tamassuli aalamil xaybil maathil fi lqalb bi xaqaiqil imaani wal irfaan. Tuubaa bu demee ba lépp di ay taax yu sato yu rëy rëy, ña ko dëkkee jéggi ko. Damaa dem Allemagne, Francfort, nee ñu moo gën a riche ci Europe, capitale Bangkok, capitale commerciale ba xawma économie ba la ne. Ma dem fa yaakaar naa wàcc fa xawma gaaw laa fa wàcc xawma dibéer, ma xëy dox ci dëkk bi. Allemagne moom bu mbedd mi koo seen xamal ne du allemand, ñoom ñëpp ni ñu ngi ciy téye. Ma gis daal mu wéet cundum, ma xool tabax yi gudd, ma ne kon Allemagne kon ndekete ay xeer la, yaakaar naa xanaa saxaan day kon or wala dara bokk, waaye xeer dong la. Ma xool digguma gisuma dara ci nit ñi, ma ne ah, mu daal di may jox ab ay armeel, armeel tubaab yi rek noonu mel, tabax yi nga xam ne kenn néew ci. Ma ne laa ilaaha illallaah, ma daal di tiit. Ndekete kon ñii ñëpp kon seen coono ba kon maali foro la. Xam nga bu doon noona dañ koy tabax ba noppi jublu ca aaru ci taw beeg ci ngelaw leeg ci naaj wi ngir yaram wi wér bañ mën a jaamu Yàlla. Kon boobaa xidma lay doon, ñeen ak ñoom sero lay doon. Ma ne wa tasdaadu misaaliyatu madinatul fawzayni, ni mu nekkee idéal nga xam ne dafa kawe ba ëpp. Xiina yaqu Cheikh Ridwaanu waxan naa bi waccal ilaahi maskani Tuubaa abad misla ismiha. Dama bëgg nga defal ma dëkk bi nag mu mel ne turandoom wa jeexee ma abad na nay àjjana. Loolu kon moom ma ne kon li anna Tuubaa huna taani taxaquqa madinatul insaani kaamil. Tuubaa gi fii sëñ bi jublu mooy daa bëgg mooy madinatul insaan kaamil, maanaam daal di réaliser wu am. Xam nga am na ci ñu ko daa wax ci philosophie tubaab yi ba wala boog ca Farabi jiitu leen wala ca Platon nangam, waaye lañ doon wax ñoom ba tey jëmmuwut. Sëñ Tuubaa nag moom daa bëgg loolu jëmmu. Allasi huwa xaayatul adyaani kulliha, diine yëpp li seen projet mooy al insaanu kaamil am. Kon am na kenn ci mag ñi, sama bàyyi nee na xuma sëñ nan si la wax tur wala fàtte, ne woon na ma boo laajee ku mel ne sëñ Bara mën naa mu xam ko, suñ xalifa bi Yàlla na fi yàgg, ñu yàgg fi ñëpp. Mu ne kat xaqiiqa bu yeesee shariatu du am liggéey, ay alxaqiiqatu isaa saadat laa tajidu shariatu wazifa. Ma ne wasifa bi lu mel ne kaso yeeg police ak tribunal du am. Lu tax? Mu ne ndax ñi ña cee ne ci muy xaqiiqa du ñu tooñ te kuñ tooñ jégal ko. Loolu nag moo war a doon dunduk faydu akaabir saalihiin, dundu googu. Kon day ab tënk nga kon xam naa ab tënk laa ko def rek. Waaw, nga xam ne moom kon loolu mooy madinatul insaan alkaamil.
Buntu xasida gi sëñ bi da ko ubbee lu xoramu xéwal yooyu ñu doon wax alhamdulillahi alkarimi dil minan ala istixaali bi furuudi wa sunan. Maa ngi sant Yàlla ci xéwal yu ma andil yan la mooy may soxla woo farata ak sunna. Kon ndekete kon sëñ bi moom santul ci ay kër yu rafet rafetaay ba, waaye nee na sakartuhu li annahu qad saaqani li watani bihi nafa ma aqani. Kon léegi nun dëkk boobu su amee su demee ba réalisé wu ay waay ca Baxdaad ay jamonoom awliya yëpp dañoo demoon Baxdaad. Xam naa kon dana mujj kon Tuubaa nekk dëkku waliyu yi doonte sax ñooñu nga gis ci jumaa ji ak mbedd yi noonu ñooñu ca gaa yooya lañ bokk de. Déglu ko lu mu wax hada wa inni al yawma yaa wahaabu gayraka fi daarayni laa ahabu. Lu am solo ngoog ku jëm ci Yàlla doo ragalati keneen. Ku tol ne Yàlla muy wahab mooy ma yàkkoon ba nga ba ko fa di ragal keneen kon doo jot ci la muy may. Loolu am solo loolu mabda la. Suuf yanke bi dafa am benn suuf yanke ca Baxdaad dajeeg ay gaay yu yàpp ay bitéeli sàngara ñu wax ak dënn bitéel bu dëgër bu rëy noonu ñoo toj. Mu laaj ne ku moom sàngara si, ñu ne ko xanaa amir bi, prince bi. Mu jël ab bantam di toj di toj ba mu des benn, lim bu bari la muy toj ba mu des benn mu ba ko. Gaa yi daal dem boobu ne ko diw de moo toj sa sàngara si. Mu ne nañ ko indi, mu indi ko. Mu xool ne ko waa yow lu tax nga toj bitéel yi yëpp ba mu des benn nga ba ko? Mu ne ko bi may toj ba mu des benn damaa gis sama bopp ma ba ko. Dégg ko kooku suuf yi la. Sëñ bi ne wa inna nii yaa barru yaa karimu daayin waan shukrika laa arimu. Ñu ne ko ah ngi sant de. Mu ne mun su jësabtanii ilayka yaa muhin bi nga ma xëccee xinaayatan la nag kooku da nga koo décret boo signé woon démb la min ka ilayya li tu'in. No bi nga ma defee noonu nu ma def fa xumtu majzuuban ma jóg ni bërit ilayka jëm ci yow. Ñu ne ko ah foo jëm xanaa kon foofu espace la daa am espace ak temps. Mu ne déet min ka maa ngi jóge ci yow. Ñu ne ko ah bi nga jógee ci moom jëm ci moom ci loo sukkandiku? Mu ne bi ka alayka bi ka ci yow laa sukkandiku de alayka yow laay tegtaloo de war a diitu anka loo def gërëm loo naa. Oh sëñ bi loolu sëñ bi wax ji xóot na. Mufawwidan musalliman ilayka amri muhaajiran li malika dalaa di bàyyi ko ci say loxo nangul la. Sëñ Saliou nee woon na bàyyi ko taxut a daan du waaye du itum xel na du borom xel. Mu ne ko ma jébbale sama lépp gàddaay jëm ci li fi ne li ne fi yow. Suma ilayka nag laa ilaa siwaaka xat surtout la ma lam ajid sharwaaka. Ba ma xoolee ba xam ne ku dul yow amut ma ne la ñàpp jàpp la. Moo tax de kon fa juttali yow ma bi xel mii nii ginnaaw yooyu kon ak yow ma tey de moom xéwal yi mi ngi tuuru. Moo tax xéwal yi nag lan la waxut te nii ixtibaay sunni xéwal ga ma ci gën a bëgg mooy xéwal gi nga xam ne mooy topp sunna kañ sunna. Mu ne kat ndax kat tuuti kon taggi nit ñi min ba'di ma karam tidaahu naas yi ñu duxil nii fii shirkil xannaas tuuti kon tagg yi yóbbu ma ci maanaa léegi fiiru seytaane wakkatuli am daahi wala itraay asadu fi tari iqraay tagg yu bari yeeg nangam tee na maa bind tee na maa jàng tee na maa jàngale nangam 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 o si xal bi bital malumi. Kon Sëñ Tuubaa nga kon moom li muy sante xéewal yi li muy sante mooy xéewal yi topp sunna. Kon de xanaa kon ci tënk kon Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.